Maa lu màgg a màgg alazza neexal na kuskusal baadiyati cerey àll ba. Fal fallaaxoona baykat ya yadaxoona danañu def fii ca cere ja alxaliba meew wa yudifoona xoo tañ ko yokk leel maraxi jëm ca ñeex ma. Nee na waa àll bi daal kus-kus maanaam cere bañ fay joxe cere bu neex a neex la, ndax lu bokkut ak ñeex mi dañ cey defaale meew, ndax li ñu di ay baykat dañuy am ak jur di am meew. Wal fallaaxoona baykat ya yuqaddimoona danañu présenté lanaa ñeel nu arraiba soow mu way wa xubsa samisi ak mburum samul assaaf yi bay aji sell. As samis dañ koy firi mburu xubsu mburu, waaye as samis ci boppam day firi samul. Samul nag maanaam doo ko xame loolu, waaye am na at moo xam ne dund daa xawoon a ñàkk ci réew mi daañu ko fi joxe. Wayaatanoona te ñuy yittewoo te ñuy sonne binaa ci nun kulal xinaayati gépp yittewoo. Nee na baykat yi ban fa demee di seenu gan dañ doon jox soow mu way, ñu ni jox mburu muñ defare ci samul bu set wecc dañ defare mburu ma, dañu fonk lool daal di nu toppatoo bu baax a baax. Istarax naa nopp nanu ku la yow mi diiru bis ba fi baadiyati ci àll ba, waxut naa te nu dellu ilal madinati jëm ci wiil ba bu dëkk bu mag ba fi aaxiril masaay ci mujjug ngoon nga. Waxalaa wajxinaa te nekk li sunu kanam asaru la faxaati samsi jeexiiti lakki jant bi wala jeexiiti tàngaayi jant bi. Nee na bis bi yëpp foofu lañ ko yendu ca àll ba, ci ngoon lañ door a ñëw ci dëkk bu mag bi muy dëkkub taax bi dëkk. Waaye boo xoolee suñu kanam gis ni nga xam ne moom la ko tàngaayu jant bi lakki woon ci bëccëg ba dana feeñ ci suñu kanam daal. Ad darsu attaasiu wa talaatoon wasaa'ilul inaarati jumtukaayi leeral, maanaam moyen yi nga xam ne moom lañuy def ngir am leer. Saafara tukki woon na Saidun Said maxa abihi ànd ak baayam ba lil marrati ñeel yoon wa al ulaaw jëkk ilal baadiyati jëm ca àll ba xinda xammihi fa baayam bu ndaw ba koy wax baaya tax. Xammu Saidin baay bu ndaw Said boobu nag rajulun ak góor la badawiyun muy ko jóg àll, yaskunu kook dana dëkkee fii kooxin ci ab néegu ñax saxiirin bu tuuti, wala xoo te ñeel na ko baadul mawashi lenn ci ay jur wax ay ndoxteef tarxa danañu for fil xuqooli ca tool ya wala ca sàmmukaay ya. Saïd daa ànd nag baayam dem ca àll ba di seeti baayam mu ndaw, te yoon boobu la njëkk dem ca àll ba ci noonu. Baayam mu ndaw boobee nag dafa dëkk ci àll ba, dëkkee néegu ñax bu tuuti, amee yenn ci ay jur yoo xam ne daal da leen di bàyyi ñuy for ca àll ba. Xadaa jeexal na Saïdun Saïd nahaaraxoo bëccëgam ba yetta jawwalu di wëndeelu baynal xuqooli ci diggante tool ya, wa yatamatta'u te muy bànneexu bil hawaa'i ca air ba an naq yi bi aji set. Waaye ndal masaayi fa ngoon nga nag rajaxa dellu na ilal kooxi jëm ca néegu ñax ba. Saïd ndegam boobu la njëkk a ñëw ci àll bi, dafa yendoo wëndeelu ci àll beeg tool yi di bànneexu ci air bu neex bi nga xam ne mooy am ci àll bi. Ca ngoon nga na door a wàññiku ñëwaat ca néegu ñax ba fa bàyyi mu ndaw bi nekk. La may jit fekkut Saïd nu Saïd misbaaxal kaxarabaa yi lampu courant, walakinahu waaye moom wajada fekk na cham xatan ab sondeel yetalaaxabu boobu dana foye bi noorihaa ca leeram nga alxawaawu ngelaw li, xataa laa takkaadu ba du xaw tudi uddi leeral. Fasa ala mu laaj abaahu baayam limaasa ana ngir lan laayu xidu du taal xam mi sama baay bu ndaw bi misbaaxal kaxarabaa yi lampu courant. Ajaabaxoo tontu na ko aboo baayam ne ko Laysa fil baadiyati déet muy am ci àll bi kat yaa bunayya yow sama ndoom misbaaxul kaxarabaa yi lampe courant. Maanaam ba mu yendoo ca tool yi moom Saïd ba ñibbisi ci kër gi, te foofu àll bee la miinoon ca taax ya muy lampe courant, gisul foofu benn lampe courant. Sonde la gis boo xam ne buñ ko taalee du leeral bu baax sax, ndax ngelaw li nga xam ne moo koy ëff bu ko fayut benn yoon mu fay itam da ko yëngal ba du mën a joxe leer gu baax. Mu laaj baayam ne ko waaw, lu tax sama baay bu ndaw bi taalut lampe courant? Baay bi ne ko ah, fii kat ci àll bi moom amut lampe courant. Te maltafata topp mu geestu ilaa xam yi jëm ci baayam bu ndaw ba, waxaal te mu wax ko ne ko walimaza ana lu tax yaa xam mi yow sama baay bu ndaw bi laa tooqidoona du ngeen taal misbaaxa zayti lampe pétrole, innahu naka moom yuddi dana leeral ak sara lu ëpp li sondeel di leeral, wanooruhoo te leeram nga laa yataraqasu du baj baji bil hawaay ci ngelaw li. Ajaaba tontu alxamu baay bu ndaw ba ko la xadintaha jeex na zaytul misbaaxi pétrolu lamp bi, waxale naa war nanu an nantazira nu neggandiku suuqal usbooxi marché semaine ba li nastariyahu ngir nu jëndaat ko min jadidin ci lu bees. Saxiit daa geesu baay mu ndaw bi nga xam ne moom lañ gane si ne ko waaw, lu tax boog ndegam lampe courant amut, lu tee ngeen taal lampe pétrole ndax moo dàq leeral sondeel te leeram moom ngelaw du ko yëngal ba di ko yàqal dara. Baay bu ndaw bi ne ko pétrole bi daa jeex, faaw nu négandiku daal bisu marché bi ndax mën a jëndaat pétrole. Fakkara xalaat na Saïdu Saïd xalilan tuuti, suma xaal topp mu ne laqad ta'allam naa jàngoon nanu fil madrasati ci école ba ne ànnal faanoosa naka lanterne wax faanoos yaxfazu dana garde achamxata sondeel ba min talaaxubil hawaayi ci foyeeg ngelaw li, fa yu'allaqu te deefi ko aj fi saq fi ca plafond ba matalan ci misaal, wala yu sabbibu tey du sabab alxariqa lakk ga ka shamxati ni ki sondeel. Falimaza ana lu tax laa tastamiluhu du ngeen ko jëfandikoo yaa xam mi yow sama baay bu ndaw bi. Foofu mu def nag laa tastamiluhu daa mel ne laa tastamilunahu la waroon doon, ndax laa boobu laay dàq rek la nekkul laa buy jësam, nekkul laa bi tere foofu daal. Xaale wax na la ñeel ko xam mu foofu baayam bu ndaw ba ne ko lay sax xindanaa diir muy nekk fi nun faanoosun lanterne al aana léegi yaa bu ne ya sons ndoom wa yow ma suuqi ca bisu marché ba nashtarihi danañu ko jënd insha allahu ndem soob na Yàlla. Lanterne boo xoolee dessin nañ ko foofu. Sax it dafa xalaat as ndiir ne waaw, ñun dey ba nekkee école jàngoon nañ ne li ñuy wax lanterne danay sàmm ab sondeel ba ngelaw li du ko mën a fay, du ko mën a tee leer bu baax, te it mën nga koo takk ci plafond bi ci xaddub néeg bi, ba mën nga koo aj ni ngay aj ab làmp, te moom du lakk, du indi ak lakk ni nga xam ne moom la sondeel di faral di indee lakk yenn kër yi. Lu tax du ngeen jëfandikoo lanterne boobu? Bàyyam ne ko fii mu nekk amuñu ko, waaye su bisu marché ba daanu ko jënd bu soobee Yàlla. Rijaalul xadi góori ëllëg muy ad darsu al arbaon. Ayyuha saailu aji laaj ji xam ni ana koy man laa tasal bul laaj illaa xabiiran ndare aji dañ kumpa. Sa laajal bi ci man al mustaqbala awaniir ba wala ëllëg ja al ghaamida ji aji nëbbu yu bi ka kon mu xibaar la kasiran lu bare bare. Sa laajal bi ci man al ilma xam-xam ba allazi bi nga xam ne arshifuhu danaa ko ñeer ba danaa ko moocu xadban mbir muy aji neex namirante aji neex. Rubbama surtout amaana ma mujj tabiban di ab médecin, rubbama surtout amaana ma mujj Wasiiran di ministre. Rubama surtout amaana ma mujj xatiban di ab orateur wala di ab xutbakat ku mën a discours, aw saxaafiyan wala may ab journaliste qadiran bi aji man liggéeyam. Rubama asbaxtu baraana ma xëyitam ustaazan di ab professeur riyadiyan buy bu mathématique shahiran bi aji siiw. Faxtarim ormalal kull saxiirin gépp gone, inna li dëhri naka ñeel na jamono ji damiran mbóot. Kullu bi sha'nin képp kuy boroom mbir kabirin muy aji rëy kaana nekkoon na min xablu ca bu jëkk saxiiran di gone. Gone bu ëllëgee mooy soppi ku mag. Dafa mel ne gone mooy wax ne waaw, boo bëggee xam man maay kan, da ngeen may laaj ñi xam dëgg-dëgg. Ñi xam dëgg-dëgg xam nañ ne gone bu ëllëgee mën naa soppiku lu ne. Ba tey xam-xam bi nga xam ne moom laay jàng nii muy neex ci man, moom itam mën naa cee jële bu ëllëgee garaat ak daraja ju kawe kawe. Man gone ëllëg mën na maa doon médecin, ëllëg mën na maa doon ministre, ëllëg mën na maa doon ab orateur, ab discours kat, ëllëg mën na maa doon journaliste bu mën liggéeyam, mën na maa doon sax professeur mathématique bu siiw a siiw. Kon daal gone goo gis nanga ko ormal te fonk ko te xam ne ëllëg rek ngay xam mooy kan. Jëmmi gone gi moom mën nga koo xeeb, waaye ëllëg mën naa soppiku di lu rëy rëy. Ndax koo gis ni tey ji mu mag àgg fu kawe kawe, xamal na rek jaaroon na ci ngone, jékkiwul jekki rek di mag, jékkiwul jekki itam àgg foofe mu toll. Asinaaxaatu xeeti métier yi, xeeti xarala yi, al yadawiyatu yi ko jóg loxo, xeeti métier yi nga xam ne dañ koy defee ci loxo. Maalu màgg màgg ak sara baril na asinaaxaati xeeti xarala yi al yadawiyata yi ko jóg loxo fil maghribi ci Maroc. Inna najjaariina nak ministre ya wal xaddaadiina ak tëgg ya wat dabbaaxiina ak sibit kati der yi. Sibit mooy ni ñu defare der yi def ci neen nag dend ko ba mu set. Wa saani'il jildi ak way liggéey der nag mel na ne moom bu wudee yeeg mboolem ñiy fab der wa defar ci leneen lu ñu jariñoo ni ki dàll yeeg saag yeeg yooyu yëpp rek dugg na ci. Kulluhum képp ci ñoom sunnaahun ay ouvrier lañu, maaxiroona ñu di way ñaw, yaqumuuna danañu taxaw lil watani ñeel réew mi bi ajallil xadamaati ci gën jaare yi ay service wala ay liggéey. Waroon métier ndaw yi bu leen xeeb fii mu nekk kat menuisier wala tëgg wala ñiy dénd der yi ak ñiy defar der yi, ñooñu kat kenn ku ci nekk boo ko dee seet lam féete di métier xaralal na ca te ma ngi cee rëgg te ma ngi cee liggéeyal réew mi liggéey bu rëy rëy. Inna saanihil maxaafisi naka defarkati kartaabal yi wal ahdiyati ak dàll yi wal maqaahidi ak ban yi bank yi wal sabooraati ak tableau yi wal karaasi yi ak toogu yi wal mafaatiixi ak caabi yi wal sakaakiini ak paaka yi yoo xam ne noona danañu dimbale watananaa suñu réew mi xalaat taqaddumi ci avancé war nuxoo bi akuk yéeg akuk jóg jëm ci kaw. Wa naxum te nun naxtaaju dana aajowoo ilayhim jëm ci ñoom kama naxtaaju naka nuy aajowoo rek lil muallimina jëm ci professeur yi wal muhaamina ak avocat yi wal atibaay ak médecin yi. Waxum te ñoom yaa amaloona danañu liggéey lil watani ñeel réew mi xamalan liggéey xaziman buy aji rëy. Wa in zahara ak doonte feeñoon na saxiiran di aji tuuti lil naasu ñeel nit ñi. Nee na ñiy defal kartaabal yi, maanaam ñi xarala bay defar ay kartaabal wala ay dàll wala ay banc wala tableau yi ñuy binde ci jàngukaay yi wala ay toogu wala ay caabi wala ay paaka, mën naa am nga xeeb leen, waaye fii mu nekk day Ñi ngi dimbali réew mi ci mu jëm kanam bu baax a baax. Ñun aajowoo professeur muy jàngale, aajowoo ni avocat ci àtte, aajowoo na médecin ca paj. Fii mu nekk noonu la aajowoo ñu defar dàll yeeg cartable yeeg. Mën nga ni sax noonu la aajowoo ñu nekk ci duus yi, bu duus yi jeexee sax liggéey lu mu tuuti tuuti boo ko seetloo rek mën naa am nga xeeb ko, waaye bis boo ko yittewoo xam ne boo amutoon kenn ku la ko liggéeyal da nga xam loolee da nga ko doon xeeb, waaye lu am solo la. Moo tax ma ne ñoo ñëpp ñu ngi liggéeyal réew mi liggéey bu rëy rëy, doonte sax ni ko nit ñi gisee dañuy defee ne seen liggéey amul solo. Ana man axtarimu danaa ormal, danaa respecté alxaddaada tëgg ba, wa dabbaaxa ak sibijkatu der ba wax, wal xarraasa ak wuude ba, wa jamiha zunnaahi ak mboolem ouvrier yi al yadawiyana yay ko jug loxo, li annahum ngir naka ñoom yabduluuna danañu joxe juhudahum kem seeni kàttan li azamatil maghribi ngir màggug Marok wa ruqyihi akuk yéegam, wala yaxsuloon te duñu am xalaa maalin ci alal kasiirin ji aji bari, ba li fi nekk yaa ayshoon dañu dund, yaa ayshoona raadina mbir mi ñu way gërëm, xaanixiina tey way doylu, wa yuqaddimoon te ñuy présenté, wa yuqaddimoona danaa ñeelnu sinaaxatan ak xarala wala métier wataniyatan muy national, yastaxlikuha moom dana ko consommé, dana ko jëfandikoo mooy consommé, watanuna su réew mi fi daaxili ci biir, wattu saddaru te defi ko exporté ba génne ko jaayi lil xaari jëm ci bitti, fatu sharifu te ñuy teral sumxata bilaadina turu suñu réew mi. Sumxat bi fi dëggtal mooy turu rafet rek, mooy sumxata bilaadina. Man de damay respecté lool ab tëgg ak defarkatu der, mooy ñi koy démb ak sax wuude yi ak mboolem ñu amee xarala ci seen loxo, ndax ñu ngi liggéeyal Maroc liggéey bu rëy rëy bu koy tax a dem ca kaw. Te boo dee seet lañu am ci alal moom du baree noona, dañoo doylu rek sant Yàlla, waaye lañ ciy amee ci seen métier yooyu moom du ci ëpp du ko tax am solo. Waaye ñu ngi liggéey liggéey bu rëy boo xam ne waa réew mi dañ koy jëfandikoo ba noppi di ko génne di ko jaay ci bitim réew. Su ko defee ñu ne lii de waa Maroc ñoo ko liggéey, loolu dana yokk daraja yi réew mi ak turu réew mi, ñu xam ñi fi dëkk ñu xarala lañu. Inna Allah naka Yàlla yuhibbu dana sopp alxabda jaam ba al muhtarifa bay aj am métier, wa yakrahu tamay sib alxabda jaam ba al battaala bi tokkatub loxoy kese. Yàlla daa bëgg jullit bi nga xamee ne fu mu toll day amee métier di ci yëngatu, waaye Yàlla bëggut ku toog rek loxoy kese. Ad darsu attaani wal arbaun xaashuraau bisu tam xarit. Naxtafil danañu feetu bi yow mi xaashura ci bisu tamxarit, te yow mi ci bis ba alxaashri bi aji fukkeel min shahri muharramin ci weeru tamxarit, awwali shahri mi aji njëkki weer fi sanati ci atum lislaam. Weeru tamxarit moo njëkk ci weeru lislaam. Bu ñu àggee ci bisu fukkeel ba nag mu yow mu xaashura, ñoom waa Maroc dañ cay feetu. To xattalu def na taxawal al madaarisu école yi, wayal ba su tey sol al atfaalu xale ya siyaabahum seeni yére al jadidata yi aji yees ka aadatihim niki seen habitude fi kulli xiidin ci gépp feet. Wa fi haada yawmi ci bile bis yashtari dana jënd al aba u bàyya li awlaadihim ñeel seen doom loxaban ay foxukaay jamilat mi aji rafet, yazallu yoo xam day yendu al atfaalu gone ya yalxaboona di foye bihaa ci ñoom tuula yawmi xaashura ci jiiru bisub tamxarit boobu. Nee na bis boobu feet gi day tax école yi tëj, gone yi sol yére yu yees, nañ ko aadawoo defee ci mboolem xeeti feet yi, dañuy sol yére yu yees, nañ koy defee ci yow mu xaashura. Bis boobu sax seeni baay dañ leen di wutal ñoom gone yi ay foyukaay yu rafet rafet ñu yendoo koo foye ci bis boobu le. Nu shaahid danañu jàkkaarloo fi yow mi xaashura ci bisub xaashura isdihaaman ak booxante Xawlal mataajiri ci li wër jaayukaay ya allati ya nga xam ne tabiixu danañu jaay alluxaba foyukaay ya almusalliyata yi aji bégloo wala yi aji miisal, mooy yi aji bànneexal dalal xel lil atfaali ñeel gone ya. Bisu Tamxarit da ngay gis jaayukaay yi jaay foyukaay gone yi moom day xat lool, ñu fay buuxante, kenn ku ne rek bëgg a jëndal say gone ci foyukaay yooyu. Laqad saxiba ni àndoonte woon naag man waalidi sama baay maaxoo ànd ak moom ila haadihi l mataajiri jëm ci lay jaayukaay li axtaara ngir ma tànn bi nafsi ak sama bopp luxbat yi sama fowukaay. Waaye maalu màgg-màgg azhaba jafeel na al ixtiyaara tànn ga, ndax kullu lu Abil matjari mboolem fowukaay yi jaayukaay ba kaanat nekkoon nañu jamilatan di aji rafet. Fa fiiha nekk na ci ñoom sayyaaraatun ay oto wa darajaatun ak ay welo wa tayyaaraatun ak ay avion wa nafaaxaatun ak ay soufflé. Wa fiiha nekk na ca ñoom ba tey alaatul musiqa jumtukaay yi musique yi, maanaam instrument yi ñuy musique. Wa fiiha nekk na ci ñoom xuyóolul ay fas min xashabin yu bàyyikoo ci buwaa te mooy dénk. Walakin ni waaye man maa zalika ànd ak loolu ixtartu tànn naa tayaaratan avion jamilatan bi aji rafet laibtu ba foye naa bihaa ci moom tuula yow mi xaashura diirub bisub tam xarit bi. Wa maa tasaalu te du deñ hindi di nekk fa man bay na lu bi ci diggante samay foofukaay. Saa baay daa ànd ak man ba fa ñuy jaayee fayukaay yu mel noonu ndax bëgg ma tànnal saa bopp foofukaay ba bëgg. Mu ne waaye tànn daal lu jafe la, ndax da ngay séene loo gis rek bàyyi ko ne naa jël lee, bàyyi ko ne naa jënd lee muy wéy. Ndax mboolem fowukaay yi nekkoon ci jaayukaay ba daal moom yépp rafet. Am na xeeti oto yu gone yi foye ak xeeti welo ak xeeti avion ak xeeti ay souffleek yooyu ak xeeti jumtukaayu misig yi ak ay fas yi bant sax, fas yu liggéey ci dénk yépp nag boo fa taxawee da ngay jaaxle doo xam boo ci tànn. Waaye man damaa mujj rek far tànn benn avion bu rafet rafet, moom laa yéen doo foye ci bisub tamxarit boobu, te ba léegi maa ngi ko yore ànd ak yeneen foofukaay yoo xam ne dama ko amoon naka jekk. Uhibbu danaa sopp yawma xaashura bisub xaashura, innahu naka moom iiduna mooy sunu feet, nahnu nun al atfaala te maa ngi jublu xale yi asigaara ya di way ndawe. Al atfaala dañ ko jàng ci naxwu ngay nattale axussu al atfaala wala naxussu al atfaala asigaar. Man daal dama bëgg lool bisu Tamxarit boobu, ndax nun gone yi daal ci rëgg-rëgg sunu feet la, noo ko jagoo muy sunu feet. Ad darsu at-taalis wal arbaxoon faslu rabihi saison lolli bi wala nga ne jamono yi lolli bi. Aïchatu Aïcha tilmidatun ab élève la mujtahidatun bi aji farlu, laqad waaxadatha diggante woon naag moom ummuha yaayam an tursilaha mu yebal ko ila nuzhati jëm ci promenade fii xotalati rabihi ci wakaasu lolli bi maxa saaxibaatiha ànd ak ay moromam yu jigéen, aw tusaafira wala muy tukki maxal usrati ànd ak famille ba ila madinati fasin jëm ci dëkkub Faas. Aïcha dafa doonoon élève bu jigéen bu farloo farlu ci njàng mi. Yaay ma digoon ko ne ko buñ àggee ci feetug lolli bi naa la bàyyi nga féexlu ji ànd ak say moroom yu jigéen, mbaa boog su waa famille bi bu famille bi dem Faas nga ànd ñoom dem Faas. Farihat dégg na Aïchatu Aïcha kasiran lool bi haatihi nuzhati ci bile promenade, wajtahadat te mu farlu kasiran lool kaytan jaxa ngir mu at mi fil imtihaani ci examen ba. Aïcha loolu ko yaayam dikk da ko neex lool, moo tax mu doon def lu man ndax rek bi àggee ci examen ba mu at mi. Xaa yëgal ne xaj jaa dikk na Faslu rabihi jamonoy loolu bi waxat talat te ub seeni buntu almadaarisu école yi. Man nga ne waxottilat te ubeef almadaaris école yi. Wa axasat te tàmbali Aïchatu Aïcha tastaiddu di préparé li safar ngir tukki wa nushati ak promenade. Faslu rabi agsi na, école yi tëj na ndax feet gi. Aïcha nag kon mu ngi tàmbalee waaj ndax dem ci tukki biñ ko waxoon féexlu ji. Rakibat war na Aïchatu Aïcha alxitaara train ba wa jaxalat te mu tàmbali tanzuru di xool ilal xuqooli jëm ca tool ya alwaasihati aji yaatu wal manaziri ak xoolukaay ya aljamilati aji rafet wal xayawaanaati ak ndundat ya allati ya nga xam ne tarxa danañu for al ahshaaba ñax yu tooy ya alxadra yi aji wert. Summa shahadat topp mu jàkk al mulawwanata ya duñ bari li couleur wa chammat te mu foon ar rawaiha xet ya ak tayyibata yi aji teey. Walam tashxur te yëgut Aïchatu Aïcha bil bard ci sedd walam tara te gisut almatara taw. Fa farihat te mu bég kasiran lool. Suma xaala topp mu wax li ummiha ñeel yaayam ne ko inni naka man daal uhibbu danaa sopp fasla rabihi saison lolli muy jamonoy lolli. Aïcha daa dugg saxaar ànd ak yaayam muy xool nag àll bi ak tool yi ndax moom ci taax ya lëkkoon dawul génn, muy xool nag tool yi ak jur gi for ci àll bi, gis tóortóor yu bari yi, gis àll bi ni mu neexe xet, te mu gis ne moom amul benn sedd bu koy yàqal mbaa taw bu koy yàqal. Mu bëgg lool ne man daal suma yaay su ma sañoon jamono yépp nekk lool li nekk faslu rabi ndax saison lool it moom day neex lool. Xaalis wax laxaa ñeel ko ummuha yaayam ne ko wali maza ana lu tax tuxib bii na ngay sopp haadal fasla bile saison. Ajaabat tontu na Aïchatu Aïcha ne uhibbuhu danaa ko sopp li annahu ngir naka moom faslun saison la jamilun bi aji rafet fii ci moom tax daru lay wert assanaabilu gubi mbay yi wa tastaxu tey jolli asamsu jant bi ad daafiatu bi aji nëggu wa taxruju tey génn ab tuyóoru njanaaw yi min a'shaashiha bàyyi ko ci seeni tàgg tuxanni danañu woyantu bi aswaatiha ci seeni kàddu alxazabati aji neex watu raf rifu tey raf-rafi alfarashaatu lëppa lëpp yi fawqal azhaari ci kaw tóortóor yi wanaraate nay gis annaata nit ñi kazalika naka noone yaxrujoona ñuy génn li nushati ngir promenade fil xaabaati ci gott ya aw fil baadiyati wala ca àll ba. Bi mu ne man daal jamono loolu laa gën a bëgg, yaayam dana ko waaw lu tax nga ne jamono loolu nga gën a bëgg? Aysa ne ko damaa gis muy jamono ju rafet ju neex ndax boo ca àggee ngay gis mbay mi màgg ba def ay gub yu wert yu rafet di neex a xool, jant bi day génn bu baax a baax, picc yi dañuy génn ci seen tàgg di wayantoo yu neex a neex, boo xoolee tóortóor yi lëppa lëpp yi nekk ci kaw di raf-rafi, nit ñi itam ñu ci bari dañuy génn di féexlu ji ci gott yi mbaa ci àll yi. Yooyu daal moo tax nee na faslu rabi moom dàqal ko. Ad darsu arrabihu wal arbaon al farashaatu ay lëppa lëpp. Naxnu nun al farashaatu noodi lëppa lëpp ya, banaatu sorori noodi doomi mbégte, haimaatun way gëlëm lanu daw man ci lu sax maa bay na zuhóori la nekk ci diggante tóortóor yi. Day mel ne lëppaa lëpp yi ngay wax di wax naa nun day ay lëppaa lëpp lanu, dañuy bég tey joxe mbégte ndax ku ñuy seetaan na ngay bég. Dañuy mel ni ku gëlëm nag teg sunu një di naaw ci diggante tóortóor yi. Nashrabu dana nu naan an nada lay ba, nan shaqu dana nu fóon alxotoora xeeti lat koloñ yi muy gëtt yi, nar shifu dana nu ñeer dana nu muucu arraxiqa ñoll ma la ndox mu tooy ma min fami zuhóor yi mu bàyyi ko ci gémmiñ yi tóortóor yi. Ne bu layee Ñu naan ci lay bi, ñu dal ci tóortóor yi neex xet, di leen fóon ak a muucu seenum ndox. Natiir dana nu naaw fil jaww ci jaww ji, ka an naa daanaka nun rek tuwóorun ay njanaaw lanu. Wa in nastari ndeem dañuy noppalu xiltanaa nga jortunu zuhóora nu di ay tóortóor. Dañuy naaw ci jaww ji ni nga xam ne moom la njanaaw yi naawe mbaa boog xaw a mel ne njanaaw yi. Su ne tekk nag yëngatuwunu, da ngay jàpp ne daal ni nu rafete ay tóortóor lanu, waaye nekkunu ay jëmm yu dund, mooy nekkuñu ay lëppaa lëpp. Laa taqul bul wax ne sixaarun ñoom kat way tuuti lañu, du marul xusóori te di way woos ay sàllwet, ndaxte nax nu nun mabxatul xubóori nooy sababu mbégte fi riyaadi ca.